D'accord, mais xale yu am 3 ans, 4 ans, nan lañ def ba dugg foofu? Lan nga ko jàppee?
Waaw, loolu warulaa jaaxal. Xam nga lan moo tax xale dina jóge tëb fii dem ci kaw lal? Kii tëb fii dem ci kaw lal wala kii tëb fii dem ci escalier, fu mu mën a jaar ci àddina warulaa mën a yéem. Kooku amul sax weerante wala dara. Yàlla fekk na xale boo xamante ne mu ngi judd ci biiru ndeyam, juddoogul, génnagul, mu wax loo ko. Mu fekk xale boo xam ne aussi juddu na ba mën a dox, mais mënu la wax, mu wax loo ko. Kon yooyu du ay problème. Xale bi mënu la def lii wala mënu la def lii, xel mën na koo nangu. Parce que mën nañoo fekk avant nit doon ñëw doxantu, xool oto bi, tijji bunta bi, tijji, bàyyi ko fa, ñoom ñu ñëw dugg.
D'accord, li jaaxal ñëpp mooy xale yi, nan lañ découvrir xale yi ñu ngi ci biir, ak yéen nan ngeen ko jàngatee mbir mi? Xale bi da bu naa muy jooy di onko.
Kooku nag moo jar a laajte. Mooy ki déggul si 5 jours yi passé yëpp, 4 jours yëpp ak yuux, te ma doon tëgg ay bool te jaar côté boobu yëpp, déggul dara, ba cinquième jour mu mën a dégg yuux gu ko jaaxal ba mu mën a dem di ci tijji. Loolu moo jar a laajte. Tax man su fekkee damaa ñëw tey fekk benn mbir, man du ma xool mbir mi li nekk ci ginnaawam. Li ma fekk fii lay lijjanti, lan moo waral lii tegu fi ba pare, ak moom mii dégg yuuxu yooyu, lan la doon def ba dégg yuuxu yooyu. Loolu moo jar a laaj avant ba pare. Moom bu la waxee li tax mu jaar foofu ak ban xel moo ko jox loolu, ñoom ñu lijjanti affaire am.
Non, moom nee na du moo fa jaar. Nee na dafa toog ci biir kër gi, dégg xale yi feeñ leen yuuxoo yi, mu daw génn, gis daje ku for fab doomam, doomam def yaramu neen. Mu ne naa jubale ci oto ba xool beneen xale ba, ndax ñu ngi naan dee na. Bi mu ñëwee la fekk xale bi def nii faatu ci biir cousin bi, ci la tëdd faatu. Mu woo commandant, ci li mu wax ci vidéo yi. Mu woo gendarme di ne leen xale yi feeñ nan. Commandant ne ko bul laal, maa ngi ñëw. Ci lan toj véeri génne xale bi. Loolu la papay xale bi wax.
Léegi ki leen gis laa wax. Ki leen gis ba toj oto Badou bi, moom lan la doon def foofu ba gis xale yooyu? Te 5 jours yi ñu ngi doon wër fu nekk. Léegi ban xel la war a mën a am ne xale bi mu ngi ci oto bi bay dégg ay yuux ba tax mu toj oto bi génn xale yi?
Ma ñëwaat foofu. Nee na ay xale ñoo fa toogoon di vider seen moto. Dégg bruit ci oto bi. Ci loonu yuuxoo, muri baas bi. Am na li ñu teg ko bëy. Ci li mu wax. Nee na bi mu déggoo xale bi di onku, ñu teg ko bëy, muri baas bi, ñu ne nit la. Nee na ki ko gis noonu la ko gisee. Moom dafay tombeek mu nekk biir néegam, ci la daw génn. Tombeek ñu fab doomam mu def yaramu neen. Moom loolu la wax.
Waaw, xam nga moo tax affaire bi kon jar na ñu toogaat, même bu dee dañ ciy waxtaanaat, ñu waxtaanaat. Parce que da ngay dégg kii ne la ndijaayam la àndal dem doon doxantu, dégg dara na ndijaayam am na lu may dégg mu yuuxu, dafa mën ni baatu xale la. Ñu dem ñu tijji, moom ñu door a gis loolu. Xoolul woon, bi mu xoolee gisul dara, mais après la xool, gis na ne fii am na luy xeeñ. Mu gën a xool, ñu gis xale. Léegi tey ñu ñëwatiwaat encore ne ay xale ñoo gis oto bi muy yëngatu. Kooku dafa doy waar.
Papa ji moo wax loolu.
Waaw, parce que li tax mooy yow papaam moom dafa am sax loo xam ne war na koo xalaat ba pare. Mooy war naa xalaat li tax ba du jóge Mbaaw. Mbaaw moo ëpp sécurité Kër Mbay Fall. Kon bu fekkoon fu doon am danger, Mbaaw lay njëkk a daw ba pare. Mais mu ñëw fi nga xam ne fa la gën a danger, ba du ñëw dëkk fa ak njabootam, ñëw toog fa, mu xam Kër Mbay Fall li fa nekk ci ay agresseur, xam ci Kër Mbay Fall li fa nekk ci lu garaaw. Moom sacrifié wul xale yi foofu, génnul xale yi foofu, mu yóbbu leen beneen dëkk, mu sacrifié xale yi foo xam ne moom mën nañ koo rey ba kenn mën na faa rot. Mais loolu xel mënu koo nangu sax. Man su may sacrifié, damay dem ba jam ñaajo, wala damay dem ba Guinée, wala damay dem ba beneen dëkk bu ma nit mënu la defe, ma di ko fa def. Mais sama buntu kër foo xam ne leer na ma ne 2 heures la ba 5 heures la, nit dina ko yëg. Nit Yàlla, nit dafa fort. Te gis nga nit bu toogee 3 fan, 4 fan lekkul rek, biir bi dafay am changement. Kon bu toogaatee 5 fan, 10 fan, mais day xeeñ. Bu xeeñee kon kenn du xam ne fii am na ku fi dee.